Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ne dafa gis ñoo xam ni dañuy wut ay soxna bitim réew ci tubaab yi, ba pare duñ bëgg a am ak ñoom doom, dañuy sartoonte bañ a am ak ñoom doom. Loolu nag lu ñu aaye la moom, ndax ñaari way dencante waruñoo jubloo bañ a am doom te dara jotu leen, mu ñu genn wéradi goo xam ne seen bakkan xaj na ca. Loolu nag luñ mën a jëfandikoo rek ngir bañ a am doom, loolu moom lu ñu aaye la, lu ñu tere la, ndax jëmmi sëy ci boppam bi ko Yàlla yi yoonal, maanaam dañ cee bëgg ak njaboot am ci, ndax doomu aadama yi mën a seen dund mën a wéy ci kaw suuf. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Kon nag sëy boo xam ne yow da nga ci jublu rek ànd boo xam ne yow du ngeen am doom mukk, jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ni day tax du ngeen mën a am doom benn yoon, te ñàkk gi ngeen ñàkk bañ a am doom, bëgg gi ngeen bëgg du ngeen am doom, loolu ak wéradi goo xam ne seen bakkan xaj na ca taxul. Loolu moom lu ñu aayale ci lislaam, lislaam nangu ko, te lu mu aayale itam, lu ñu teral itam, loo xam ni ab jullit waru koo def. Wallahu taala alam.